أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaanit Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yawmi, comme ni ne ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayran yusib minhu. Rawahu al-Buxaari. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man koo xam ne yuridi namm na Allahu Yàlla bihi ci moom xayran yiw, koo xam ne Yàlla namm na ci moom yiw, yusibhu mu jotal ko musiba, wala mu jotal musiba minhu ci moom. Képp koo xam ne Yàlla namm na ci moom yiw, bëgg na ci moom yiw, nee na faw rek dana ko teg ay musiba, musiba yoo xam ne mën naa doon ci yaramam, mën naa doon itam ci alalam, ci tawat wala yi ni mel. Kon ab jullit saa boo xamee ne ay mbir dal na ci kawam yoo xam ne ay musiba la ci xeeti nattu, waa na bàyyi xel ne rek lépp dogal Borom bi subhaanahu wa taala la, te nangu dogal bu muñ ko. Loolee nga xam ne nangu na ko ànd kook muñ, yiw lay doon ci moom, ndax yiw ga moo di ne jamono boo xamee ne lu mel noonu am na, day sippi bàkkaar, sippi ay ñaawteef, wala mu yëkkati daraja. Kon nag lu mel noonu saa bu amee muñ rek te delloo lépp ci Yàlla, xam ne itam yiw la, ndax li mu ne koo xam ne Yàlla namm na ci moom yiw. Kon nga bàyyi xel ne yooyi musiba ci yaram, ci alal ak yu ni mel su la dalee, bul jàmbat, santal Yàlla te xam ne am na lu mu lay dikkal ci yiw. Muñ lépp. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, defal ndimbal. In uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.